Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, Baye Pape Niang dellu siwaat fii ci diwaanu Thiaroye Gare, ci benn kër goo xamante ni am na soxna soo xamante ni wax dëgg Yàlla, su ma leen wonee fi mu dëkk, kenn ku mu nekk ci yéen sa yaram dina daw, te it di nga am yërmande jëmale ko ci moom. Soxna si, doomam ji gën a mag 7 ans la am, te soxna si am na lu tolloog juróom-ñaari bant. Di ñaan Yàlla suñu Borom sàmmal ko njaboot gi. Muy dëkk ci dëkkin bu metti, nekkin wu doy waar, fi nga xamante ni fa lañ ko abal mu dëkk fa, ñàkk gu tar te tumuranke. Muy sàkku ndimbal ak yërmande te jëmmi Yàlla rek tax ñu taxawu ko, ndax ku yeyoo ndimbal la, ku yeyoo jàppale la. Aliou, nañu dem ci biir ñu xool moom soxna si lan lay dund. Boo duggee ci néeg bi sax da nga yéemu ci Yàlla, amul sax matelas bu mu tëdd, lu dul tegale ay éponge canapé pour tëdd ci moom ak njabootam. Nañu dem xool. May sàkku ci yéen ngeen jàppale ñu ci te Yàlla rek tax. Lu ci waay am, lu ci waay mën, bu mu xeeb, bu mu yéem, te jëmmi Yàlla rek tax, nañu ko jàppale ngir Yàlla. Soxna Sile sonn na lool. Sama yaram dafa daw ci néeg bi nga xamante ni daanaka boo xoolee matul, largeur bi matul 2 mètres, boo xoolee longueur bi ci 2 mètres 50 rek lay toll. Ngeen gis, da ngeen doon yaakaar ni sax lu mel ni amul, parce que ku ñu ko nettali doo ko gëm, ku ñu ko wax doo ko gëm, fii ak wonuñu la ko. Tey Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV ñoo leen koy won. Alaaji Modou Sène def ci liggéey bu rafet, sonn ci lool, ni ma: "Sëñ Pape, soxna samay gis fële, nañ dem dimbali ko. Soxna samay gis fële, Baye Pape sonn na. Soxna samay gis fële, nañ ko dem jàppale Baye Pape, nañ ko won ami internet yi ñu jàppale ko, nañ ko won bonne volonté yi ñu jàppale ko." Ba noppi nag làq xale bu ndaw boo xamante ni 6 weer la am. Moom soxna si mu ànd ak njabootam gi di dankaloo ci biir néeg bii nga xamante ni amul sax fu mu dëkk, dañ koo abal fii mu nekk moom ak njabootam. Te boo leen xoolee néeg bi, wax dëgg Yàlla, tey bu doon nawet la ñu nekk, tey bu tawee moom ak njabootam gépp ay tooy. Waaye ci sedd lañ nekk, te bir na ma ni guddi gi bu seddee mook njaboot gi dinañ sonn lool. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Na nga tudd?
Maa ngi tudd Sarr Diallo.
Saaratu Diallo. Soxna si, fii nga dëkk, ndax mën nga ñoo wax jafe-jafe yi?
Jafe-jafe yi moom bëri na, sëñ bi, ndax maa ngi aw ma kenn ku ma jàppale, aw ma ndey, aw ma bàyyi ku ma jàppale, aw ma.
An sa papa?
Sama papa mi ngi dund, mais dooleem yemul noonu, amul doole.
An sa waajur bu jigéen?
Sama wujju jigéen dafa génn àdduna.
Am nga borom kër?
Am naa borom kër, mais dooleem demul noonu, sëñ bi, dooleem demul noonu. Waaw, sonn bay bëgg a dee rek, bëgg ku ma jàppale rek. Waaw, maa ngi nekk ak ay njaboot, sama loxo jotul ci ginnaaw.
Tey bul tur ay ronkoñ, soxna si, bul tur ay ronkoñ. Ginnaaw Yàlla suñu Borom boole na la ak ami internet yu Ànd Taxawu Ñu Wéradi, ginnaaw Yàlla boole na la ak Baye Pape Niang ak Baye Alaaji Modou Sène, am naa njort bu rafet ni dund gi dina soppeeku, ndax ñi nga xamante ni ñoo abonné ci chaîne bi ñëpp ay borom xol yu laab lañ. Ñi amul alal dinañ la ñaanal ngir Yàlla ubbil la bunt yi nga xamante ni képp koo xamante ni mës naa am fitna wala coono wala tawat wala xiif wala jaaxle, mu mel ni amee internet yi saafaral nañu ko. Tey ndax mën nga ñoo wax néeg bi, nekkin bi lan la?
Nekkin bi maanaam, sëñ bi, métti na. Xam nga ku nekk ak njaboot gu mel nii, cinq doom nekk ci lu mel nii, xam nga ñàkk pexe, waaye bu loolu xam nga lii neexul.
Sa taaw ñaata at la?
Sama taaw mi ngi am 7 ans.
Day jàng?
Non, jàngul fi mu ne nii, jàngul.
Yeneen doom yi tamit jànguñu?
Yeneen doom yi tam jànguñu.
Tey la
Kenn moo ci doon jàng te keneen ki jàngul.
Ndeysaan, fii nii dafa amoo mat la.
Non, aw mat laa, gisoo li may tegloo nii laay tegloo.
Yeneen xale yi fu ñuy tëdd?
Yeneen xale ñi ñëpp ñooy tëddandoo ci kii bi, man ma lalal leen fii ci suuf, man ma tëdd nee.
Metti na, metti na, na ko ñëpp jàppale. Tey lan ngay wax bonne volonté yi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan? Lan nga leen di wax ngir ñu jàppale la? Xam naa ni Alaaji Modou Sène du la seetaan, xam naa ni ñi lay seetaan danañ la jàppale te jëmm Yàlla tax. Képp koo xamante ni bëgg ngaa jàppale soxna si, numéro baa ngi noonu ci bande écran bi. Alaaji Modou Sène la, 77 158 32 45. Soxna si, ni nga xamante ni noonu la ñu amee ndam ci xale bu ndaw bi doon yelwaanal yaayam ba tax tey jii mu toxu, ñu yóbbu leen fële, yóbbu leen fële ca Kër Massar, aménager leen aménagement bu rafet te baax, ñu nekk ci seen jàmm ak seeni wayjur. Noonu la ñuy ñaanee Yàlla ni ba Alaaji Modou Sène amee ndam ca loolu, yal na ko Yàlla suñu borom defal ndam ci lii ba ñu soppi dund ñu soxna si. Tey mu mel ni taxawaayu jigéen ci kër, mu mel ni yaa ngi ciy def li nga mën. Tey say doom bu ñu yeewoo xool la, ndax ndékki, añ ak reer ndax mi ngi mat?
Ah sëñ bi, loolu yëpp dina ma jafe nag, dina ma jafe torop torop, surtout ma añ bi daf may jafe, dañ may jàppale rek, may takkale rek pour rek jox leen ñu lekk, waaye loolu yëpp daf may jafe, sëñ bi.
Tey nag añ am na fi.
Tey sax lu Yàlla xam doy na. Soo gisee ma woo la wax la loolu yëpp pour rek ku ma jàppale, sama loxo jotu ci ginnaaw, maa ngi nii mooy xëy suba ngoon, dërëm du ma ko yor.
Du lépp lañ mën a wax, moo tax am na loo xamante ni kenn mënu koo wax, waaye borom xel yi ñoom ñoo koy mottali ci seen yéene. Ndeem tey jii ñàkk na ba ñàkk lu mu añee, danañ ko jox 10,000 te Yàlla rek tax, ngir mu jëndal ci njaboot gi lu ñu lekk. Ñu dem xaar Yàlla, tàllal Yàlla loxo, mu tàggat jaami Yàlla yi nga xamante ni seeni xol làpp na te ñu am yërmande, ñu dimbali soxna si. Wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, ku waxal Yàlla rek xam ni fii du dëkkuwaay, lii du dëkkuwaay. Ñàkk pexe, donte ni ki ko ko defal da koo abal, Yàlla na ko Yàlla fay xolam ak yéene bi mu am ci moom, ndax ki am poqus di la ci dugal, bu amoon saal dugal la ci, ki la fi abal seen dundu yéen ñaar lan la?
Maanaam yërëm ma rek sëñ bi, yërëm ma rek, gis ma, yërëm ma rek, xam ne dama njaboot comme moom rek, mu dimbali ma rek, abal ma fii ma dëkk ba Yàlla génnee sama situation bi rek. Dama koy santam di ko gërëm, dama koy sant bu baax, Yàlla na ko Yàlla fay, fay ko xolam ak njabootam.
Sedd bi fii guddi gi nu ngeen koy dundee?
Métti na sëñ bi, métti na, ñëpp xam nañ sedd lu mu mel ak
Rawatina ci xale bu am 6 mois.
Waaw, maa ngi mbàjj su may sàngoo sax aw ma ko, darab laay sàngoo.
Allahu akbar. Baye Askay, Baye Askay, ndeysaan, Baye As, allahu akbar.
Jaajëf Baye Pape, xam naa kàddu yi moom du gudd, ndax li nga yëg rek la ñun ñëpp ñu yëg ko, mu nekk lu metti, ndax njaboot am juróomi doom, bëgg di fanaan fii ak juróomi doom xajuñu fi, loolu moom c'est impossible. Boo tàllaloon sa ñaari loxo xajoo fii nga taxaw, matul sax 2 mètres. Kii ko ko aal def lu rafet, xam na ne bu amoon leneen jox ko ko, waaye ak ami internetu Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, bëgg naa ñu sensé dund bi, bëgg naa ñu sensé dëkkuwaay bi, bëgg naa mu am matelas, même bu mënta am sax lal, ndax lala may gënal, mu am sax matelas bu baax boo xamante dina ci xaj ak ay doomam, am beneen dëkkuwaay bu bokkut ak bii foo xamante ne nii dina fa mën a dëkk stable ak ay doomam. Bëgg na tamit doom yi jàngi. Ku xool fii xam ne dëkkuwaay bi sedd bi dina doy waar, ndax lii lépp ay turu la, ay aération la, ngelaw da ciy jaar, buñ tëddee dañuy yëg sedd bi, même buñ doon sàngoo mbàjj dañ koy yëg. Te dégg nga li mu wax, darab la ñuy sàngoo, amuñu sax mbàjj buñ sàngoo. Kon dañuy woowaat internetu Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñëpp ñu nuy seetaan, nit ñu dimbalee ci yaay booy boobu ngeen gisoon ci mu war a def opération, ñu dimbalee ci yaay booy bi dëkkoon ci wetu ndox mi, tey mu dëkk feneen, ñu may ko pàkk, di ñaan Yàlla ñu tabax ko, Baye Sourou Fall am ci ndam. Ni ngeen ñu dimbalee ci xale boobu nekk Rosso ba Baye Pape nekk ci fi mu ne nii yoon wi di ko yóbbu hôpital, di dem ak a ñëw, ngeen gën ko cee jàppale ngir mu am ci ndam. Ak beneen liir boobu mu fi déclaré woon, ñoo ñëpp tey ngeen ñu ciy jàppale. Noonu lañ soxlaan dimbal tamit ci yaay booy bi ngir mu am beneen dëkkuwaay, am beneen dund boo xamante ne nii dina tëdd yeewu rek fàttaliku ne mas na dëkk ci lii, waaye fi mu ne nii xalaat na ne dootu ci dellu. Te loolu yéen rek yéen lañ ciy xaar, yéen rek yéen a ci mën a jàpp.
Te Yàlla rek tax ngir ñu sansel ko dëkkuwaay bi.
Jaajëf Baye Ass, jaajëfal nañ la bu baax. Mu mel ni tey dina bokk, du bokk ci bis yi muy fande. Mu mel ni tey du bokk ci bis yi bi nga xamante ni ci la njabootam gi di fande. Li ma bëgg mooy ngeen jënd ci ginaar, togg ñam wu neex ngir sa njaboot yëg bànneex, te xam ne Yàlla suñu borom moom moo yor ay jaamam. Soxna si, bul jooy, bul jooy, suñu borom dina la jàppale. Bul jooy, Yàlla dina tàggat ay jaamam ñu jàppale la. Soxna si, bul jooy, feralal say rankoñ te Yàlla tax. Dama bëgg 10,000 yi ma la jox, demal nga jënd ci ginaar, nga toggal ko sa doom yi, jëndal leen boisson, ñu toog barkelu, yëg ni ñoom ci société bi lañ bokk. Dama ni ñàkk du gàcce, ku ko Yàlla teg nattu la. Ñàkk du gàcce, ku ko Yàlla teg nattu la. Kon ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla dénk ñu am alal, dee leen dimbali ñi ñàkk ngir Yàlla ak yonent bi. Jënd ay oto, jënd ay kër, tabax ay étage, dee bàyyi ko fi, mu amal la ban njariñ? Dee leen jël ci seenu ñaq dimbali ñi nga xamante ni dañ koo soxla te Yàlla rek tax. Cëy bu ma Yàlla dénkoon alal, cëy bu ma Yàlla dénkoon alal, man mënumaa am dara ndax jaam ñi, mënumaa denc dara ndax jaam ñi. Man lu ma am jaam ñee ko moom. Man mënuma denc dara, bugguma dara. Man lu ma am jaam ñee ma ko gënal, lu ma am jaam ñee ma ko gënal. Nañ leen jàppale nit ñi, nañ leen dimbali te Yàlla tax. Souffrance bi metti na, pauvreté bi metti na, nit ñi dem ci xawaare yi di yàq seeni alal, dem di yàq seeni alal ci loo xamante ni duñ ci am dara ngërmande Yàlla. Nga ñëw jaamu Yàlla ci sa moroomu jaam boo xamante ni gis nga muy tumuranke, waaye duñ ko def, dañ lay tàccoo ko ree, di la waxtaane ci koñ bi. Yow yaay lu nekk dinañ la ko tudde. Ku ñàkk luñ la jiiñ yow a, ku ñàkk luñ la jiiñ yow a, parce que doo am baat, doo am dëgg, ndax ñàkk gi nga ñàkk tax. Dañ lay tooñ tëj la, dañ lay tooñ sosal la, dañ lay tooñ waxal la, doo xam fan nga koy layee, ndax lan? Ñàkk gi tumuranke gi la Yàlla teg. Soxna si, santal Yàlla, bul ñu sant, bul ñu gërëm, santal Yàlla. Billahi lazi laa ilaha illallah, dogu naa ko ci Yàlla, sa dund dina soppeeku. Am naa ci njort bu rafet te gëm naa ni ñi may seetaan dinañ la jàppale te Yàlla tax, te Yàlla rek tax. Dund na fi am, utal ko néeg bu baax, utal ko lal bu mag reposé niñ ko utalee Seex Njaay, utal ko Lobe, utal ko ñeneen ak ñeneen, ñu utal ko ko moom, mu yëg bànneexu ni moom ci société bi la bokk. Na ci ñëpp jàpp te Yàlla rek tax. Association Taxawu Ñu Wéradi TV di leen xaar ci ndimbal ak yërmande te Yàlla rek tax.